Audu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi ñëwaat di nuyu ñëpp, di yéene ñëpp jàmm, di ñëwaat rek di yeggale lañ doon wax rek ci sunu sang bu tedd bi alayhi salaatu wassalaam, ni ba nga xamante ni sunu yaay Xalima Saadiya ak boroom këram waxtaan nañoo ak sunu yaay Amina ba mu bàyyi leen ñu delloowaat sang bi alayhi salaatu wassalaam ca seen kër. Ñu nekk rek di dund ak moom ci jàmm ak salaam ak barke. Toogaat na fa sax lu war a mat ay 5 weer wala 6. Nee na benn bis tamit yonent bi alayhi salaatu wassalaam nekk fa di fow ak frère am boobu nga xamante ni yaayam Xalima Saadiya mi ko nàmpal moo ko jur. Ñu nekk ay xarit, ànd di fo ci désert bi. Xam nga foofu dafa yaatu, xale yi di ànd di fo, di daw, di génn. Benn bis ñu ànd ba ca désert ba, nee na foofu daal ñu gis kéemtaan, parce que dañoo gis ñaari góor yoo nga xamante ni dañoo sol ay yére yu weex tàll, daal di jàpp yonent bi alayhi salaatu wassalaam, daal di koy tëral, mel ni lu xar biir bi, mel ni luy génnee xol bi. Beneen frère am bi daal di tiit, daal di daw daw yu metti, tiit, ñaq, di jooy, jaaxle, daal di ni yaay jeeg papa ji: "Daw si leen gaaw, sama frère waa Màkk bi day am na ñaari góor yu ko jàpp, daal di tëral ko, daal di xotti biir ba. Moom kay defe naa dañ koo bëgg a rey." Ñooñu daal di daw, Xalima Saadiya ak jëkkër ja daal di daw, ñoom daal di jaaxle, ñoom it daw jëbale ca àll ba. Noonu ñu daal di taseeg yonent bi alayhi salaatu wassalaam, moom it muy daal di ñëw, muy ñëw taseeg ñoom, moom it daal di jaaxle, kanam gi changé, moom it mel ni lu tiit. Ñu ne ko: "Lan la, lu xew?" Mu ni leen: "Man dey ñaari góor yu sol yu weex tàll daal ñooma jàpp, daal di xotti sama biir bi, génne sama xol, daal di ci génne lu ñuul kukk, ni ma lii mooy wàllu seytaane ci yow, daal di koy teg fële, daal di raxasaat sama xol ba mu set, dugal ko ci biir, daal di koy ñawaat, ni ma léegi jogal dem." Ma di leen di xool. Waaye foofu nag ñu war a xam ne kéemtaan tamit am na fa. Macha Allah, mbiram yépp ay kéemtaan la feese ba mu juddoo ba tey. Ñu war a xam ni lii fi xew amul benn docteur bu ko mën, parce que opération buñ koy defit, yaakaar naa ni xol bu xësee génn ci dënnu nit ki, boroom yaakaar naa ni du ko mën a nettali. Waaye moom la ñuy xotteeg bañ ko génneeg lu ñuul lañ ca génne, raxas ko, defaat ko ñëw yépp, mi ngi leen di xool, di gis lépp. Ñu xam ni lii kéemtaanu Yàlla la, te Seydina Muhammad mii Yàlla def na ci moom mbir mu am solo, te yaakaar naa ni Yàlla moom mooy ki nga xam ni ala kulli shay'in qadir, moom moo mën lépp. Loolu mooy kéemtaan bi nga xamante ni mën nañ koo jàngat ci loolu. Foofu nag sunu yaay Xalima Saadiya ak borom këram daldi ni kat ñun kii nag wax dëgg Yàlla ay mbiram mi ngi ñuy bëgg a jaaxal. Mu ni mook jëkkër ji bëgg nañ ko lool, bu ñu sañoon mu toog fi, waaye dañ koo war a delloo nag ca ay waajuram balaa ñu fee dara dal loo xam ne daal dinañu jaaxal. Ndeysaan, loolu daal moo tax ñu daal di décider ni xaaral ñu delloo ko ca sunu yaay Amina mi nga xamante ni moo ñu ko joxoon, balaa ñu fi am benn problème boo nga xamante ni dinañu jaaxal. Ñu daal di décider nag ni xaaral ñu dem delloowaat ko. Noonu la ñu demee ca sunu yaay Amina, jox ko ko, ni ko yonent baa ngi nii. Mu daal di leen laaj nag, di leen laaj waa lan moo xew. Laaj na leen laaj ba sonn, ñu ni ko ca dëgg-dëgg kii kay niñ ko bëggee ak ni ñu insisté woon pour delloowaat ko, waaye nangam ak nangam moo xew, mooy loolu ñu gis. Looloo tax ñu ni xaaral ñu delloo siwaat la ko balaa cee leneen di am loo nga xamante ni daf ñuy ëpp loxo. Incha Allah mbokk yi, xam naa dañ koy yemale foofu rek, après ñu mottali bi iznillah. Wa aleykum salaam wa rahmatulah.